Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan à travers suñuy différentes plateformes, comme ni ñu leen koy defalee ba tey, ñu ngi woy di jël ay témoignages par rapport ak ki nga xamante ni moom moo fiy jóge di suñu yaay Diaga. Ñu toog ak koo xamante ni wax dëgg Yàlla buñ ko jëlee war nañ ko jël, ndax ci ñuy ànd ak Wally Ballago Seck ci lay bokk. Nit ñi ràññee ko lool malgré ni mu mel, fu Wally dem da koy topp ndax cofeel gi nga xam ne am na ko ci moom ak fraternité bi nga xamante ni moom la ñu dund. Pape bu Wally Seck la ñu jël tey. D'abord dañ koy nuyu ba pare bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet, ñu soog di dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, ndax moom it am na ak relation bu particulière ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Pape, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar. Di nuyu Sénégal gi yëpp, monde entier. Di nuyu suñu kilifa, sëñ Mountakha Mbacké, yàgg fi loolu te wér balay sa.
Amiin.
Waaw, nag ñun amuñu lu Touba. Waaw, ñun sëñ Touba rek lañ yaakaar. Waaw, di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di nuyu Sénégal yi yëpp nag. Waaw, di sant, di nuyu sama yaay bu baax a baax. Di nuyu sama papa, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, maa leen di fay nag yéen ci internet yi. Ndax yéen sama waa kër ngeen.
Waaw, dëgg la.
Man fi laa bokk.
Yow ñoo far.
Waaw, man moom fi laa bokk.
Mais Pape, ñu ngi lay masaw ci li ñu bokk.
Waaw.
Dese bi metti na lool.
Dese bi de metti na, waaye sant Yàlla rek. Sant Yàlla nag, ndax Yàlla moom moo ñu sàkk. Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Waaw, la Yàlla wax ci Alxuraan. Kullu man alayhaa faanin, lu doon tooy dina wow. Kon donc lépp rek dañ koy delluwaat ci suñu borom, te xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ah, kon nañ ko ñaanal alaxiram dàqal ko addunaam. Barke Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla, nit la woon koo xamante ni day man mun naa ni mun naa wax ci moom, parce que ki ne nit ku baax la. Di def social ci daara yi, di def social ci ñu tëdd ci kaso yi. Mu leen di yóbbul ay lekk. Di yëkkati teraangaam di ko joxe. Ki ne bu la defalee dara sax nga génne waxe ko, barke Sëriñ Tuubaa da lay mere. Waaw, moom bëggul yooyu. Lépp lu may defal da lay woo ba nga ñëw fi yaa ngi moom képp ak Yàlla mu defal la ko. Man xam naa ci dara. Te bëri na ci ñoo xamante ni boo la ko laajee li may wax dong la ñuy wax. Waaw, kon kooku daal dañuy ñaan Yàlla fi mu toll Yàlla na xeppe àjjana, Yàlla na gisante ak borom këram ba.
Amiin.
Coon Ballago Seck.
Amiin.
Àjjana ak firdawsi.
Amiin.
Ak doomam ju baax jooju, sunu mag jooju nga xamante ne mooy moomi Dani Seck. Waaw, di soxna si Bougane Gueye Dany. Waaw, kon ñun daal sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, dëgg la. Mais yow, décès bi d'abord nan la ko annoncé, fan la la fekk bi ñu lay annoncé dëj bi?
Waaw, d'abord décès bi Touba la ma fekk man.
Ah, da nga demoon Touba?
Waaw, damaa demoon Touba. Dama demoon Touba xew sama benn xarit bi ma doon ngénte foofu. Après ma demoon foofu. Léegi ñu wax ma ko, mën naa ni xew-xew bi barki démb la am na.
Waaw.
Waaw, léegi ñu woo ma téléphone wax ma ko. Bi ma ko annoncé nag, après man ma jaxasoo quoi, man en fait gaw ma ko woon. Mais après ci laa woo sama benn xarit, ci laa ko laaj, mu ne ma dëgg la. Léegi après noonu daal laa ko kiyee, ma bàyyi li ma def lépp, jël oto Touba direct. Daal di ñëw fii. Waaw, mu metti, mu metti, mu metti nag, metti lool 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 lool. Ndax imagine ki nga xamante ne tey maanaam sa papa, ah, sa mag bu jigéen, ki ne Diouf Diaga doog ci topp. Xam nga ne lii dafa metti.
Ci diir gu gàtt.
Waaw, ci diir bu gàtt nga xamante ni tey fi mu toll nii maanaam képp koo xamante ni ab jullit nga, jullit laa wax de, jullit. Yow nga ne yow jullit nga, bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii ku ko mën di yëg ak koo mënti doon war naa mën a naqari. Même ba bokkut ak Wally dara. War na laa mën a naqari trop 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 trop. Waaye nag sant Serigne Touba bi, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax Wally moom Baye Fall la.
Waaw. Wally Baye Fall la, mais sa diggante ak Diaga, parce que yéen ñëpp la uufoon. Lan nga ñu mën a wax loo xamante ni dund nga ko ak Diaga, muy sa diggante yow ak moom? Parce que tey bisu seede la, te seede yu baax yi moo koy gunge. Lan nga mus a dund ak moom mu marqué la trop, loo xamante ni bi mu décédé loolu nga njëkk a xalaat?
Ki ne foo ko masaan a gis ba ñëm ngay njëkk a seen. Man damay toog ci kër gi, damay toog des fois fi doon damay raar nekk ci sama business bopp wala soit Wally ñoom ay programme ma gëj ci kër gi trop, da koy métti loolu. Benn jour mën na ko mos naa daje Mouhamed Seck, mu fekk ma Seewro Njagooru fee. Mu daan ni ma sama yaay mi ngi lay laajte rek. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw, ma ne kon baax na. Dama faa dem rek, mu da bi ma fi ñëwee rek mu daan ni ma yow man jaaxal nga ma.
Pape Fall, fii ci kër la, man sa yaay laa. Bu ma di sori. Ndax man yow waroo di ma sori. Nii la ma koy waxee, waroo di ma sori. Wallahi asim. Ba pare maa ngi fàttaliku loo xamante ni sa waay, loo xamante ni tey bi moom it nelawee, man ak moom ñoo nekk noo si kër gi fii. May ci wetam laay toog, du ma dem fenn, ci wetam laay nekk, ñuy waxtaan, ma di ko dajji. Day dem sax ba day génne xel mi ci dëj la nekk. Barke Serigne Touba. Ndax loolu lépp dama ko doon bëgg, dama ko soulager pour bañ mu def la ci xel mi wala kii. Comprendre nga?
Waaw.
Bu heure reer jotee, tant que ñëwuma, billahi wala taala du lekk. Barke alxuraan. Man ak moom ñooy bokk reer bi ne reer.
Même bool.
Waaw, même bool, barke Serigne Touba.
Est-ce que
Kiné Diouf seexluwuma. Kiné Diouf maanaam amul benn bët boo xamante ni moom lay xoolee. Mën naa ne yërmande la ma ëmbal, am si man yërmande trop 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 trop, ba man ma xam ko. Man xam naa man Wally ñàkkul de. Man xam kan moo ñàkk. Man mi maa ñàkk. Barke alxuraanu karim, man rek maa ñàkk. Wallahi azim. Yàlla na xeppe àjjana. Barke Seydina Mohamed. Nit la koo xamante ni ku gëm Yàlla la. Lu ñëw rek ak lu ko mën, lu mën a dal ci kawam, mu ne Yàlla baax na. Loolu baat boobu rek lay wax. Yàlla baax na, Yàlla baax na rek. Barke alxuraanu karim. Waaw, loo ko waay mën di naxe, loo ko waay mën di naxe, si yonent bi moom ko mën a jaaral. Loo ko wax lu si yonent bi, maanaam Kiné Diouf maanaam bëggul loolu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga ko mën a wax ne ko Kiné damaa bëgg lii ngir jëmmi Seydina, barke alxuraan da ko defal saasi. Barke alxuraan. Mos na ko wax Wally, ni ko Wally, mu naa ko, mu ne ko man soo bëggee lu ma neex, soo bëggee lu ma neex, dimbali ma ngir jëmmi Seydina Muhammad, may Pape Fall oto. Billahi wallahi taala. Bu fekkee bëgg nga lu ma neex, mayel Pape Fall oto. Wallahi azim. Kon nga war a xam ne kooku am na maanaam fi mu, waaw, fi mu toll ci man, man daal maa ko xam daal. Waaw, sama xarit la, sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Waaw. Doo ko fekk mukk bopp neen. Foo ko fekk muuraay gi day ñëw ba si jëbi.
Dëgg la.
Benn cër bu feeñ, benn cër bu feeñ. Waaw, mu nekk ku jullitee. Li ma waxoon sànq rek, nee naa la Kiné Diouf tey bu doon alxuraan la tey, mën naa ne Baqara ba Naasi la. Waaw, Baqara ba Naasi mooy Kiné Diouf, mooy kaamilu alxuraan. Waaw, parce que sell na, jullite na, maanu na, am na yëg-yëg si doomu aadama yi, am na yërmande si doomu aadama yi. Waaw, xam nga ne man ku ma jël taf ma sa bopp. Wax dëgg Yàlla, nga war a xam ne kii carrément maanaam Yàlla kese la.
Dëgg la.
Te Kiné Diouf ku baax la. Ku baax la. Waaw. Ma koy ñaanal nag Yàlla na xippi àjjana. Barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Waaw.
Li ngay wax sànq, excusez-moi, li ngay wax sànq ni metti na, metti na, waaye ci ki mu gën a metti, ci ki mu nar a gën a metti mooy sa frère Wally Seck. D'abord Wally, yan conseil nga koy dénk ginnaaw bi dogal yi yëpp dalee ci kaw?
Wally moom Baay Faal la. Wally Cheikh Ibra Fall rek la gëm. Wally nit la koo xamante ni ku xam àdduna nag. Waaw, li nekk ci yaay ji rek boo ko xoolee lépp ngi ci moom, ndax xol ba ngay xool, xol ba. Ki ne xol bi rafet bi nekk ci moom mooy Wally mu sotti. Ñoom ñëpp Yàlla rek ak yonent bi, parce que nag Thione Seck fi mu toll nii yamal xiyaam. Xam naa leen de, bu ko Yàlla fay ak njaboot fi mu toll nii, dina neex ci moom lool. Ndax yar na njaboot, yar na njabootam. Mouhamed Seck imam la. Jàng na, xam na diine, xam na lislaam. Kër gi moo fi jiite. Te li gën a am solo mooy fi kër gi boo fi nekkee ba waxtu julli jot, lépp lu waay jàpp na koy bàyyi dem julli ji. Ak koo mënti doon na nga julli ji. Waaw, loolu coono ko fi tëraloon. Coon jóge fi tëral, ñoom ñuy doxal loolu di wéyee loolu ba ni fi seen yaay jógee. Waaw, kon defe naa ni Wally moom li ma koy wax rek mooy que na dollee góorgóor, gën a muñ. Bañ a déglu waxi ginnaaw wala mu déglu baat ginnaaw, parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën fuuf. Amoon na baat ginnaaw, amoon na noonu.
Dëgg la.
Waaw, moom wax na ko. Waaw, ñii di bañ, ñii di bëgg. Waaw, maanaam bëgg ma ñëpp di ma bëgg. Waaye man lii mu gën ci man. Way na ko. Waaw, way na ko. Wally xam na lépp. Waaw, nit la koo xamante ni daal li ma koy wax daal mooy Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ.
Surtout.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, gën koo dëgër laay. Moom mu gën am dëgër laayu. Nekk koo xamante ni fi mu toll nii, li ma koy gën a ñaanal mooy que ni Wally, maa ngi lay wax ni la encore une fois, man Pape Fall, sa xarit, sa mag, sa lépp. Yàlla Yàlla sàmm la.
Pape, bul dawloo sama yaram.
Yàlla Yàlla sàmm la. Yàlla nga gudd fan. Yàlla nga gudd fan. Yàlla nga sut say waajur ay fan. Ci barke Seydina Muhammad. Yàlla nga dema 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 bay doxe bant ba màggat. Yàlla na Yàlla bàyyi sunu kanam.
Waaw.
Waaw, parce que dundam nag am na njariñ.
Waaw, parce que sa dund am na njariñ trop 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 trop. Surtout man. Waaw, surtout man. Waaw, sa dund am na njariñ trop trop. Man xamul lu Wally, man Wally rek laa xam. Man tey bu àdduna yëpp xamee, ngeen di ma dékk micro, ñu may invité fu ne, grâce à Wally Ballago Seck moo tax. Parce que Yàlla moo ne ku sant doomu aadama doo ma sant. Wallahi asim. Waaw, maa ngi ko sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaw, man dee rek ñu tàqale man ak moom. Incha Allah rabbi, Wally Ballago Seck dee rek ñu tàqale ci kàttanu Yàlla. Yàlla na yéex, Yàlla na yéex lool. Waaw, waaye ci kàttanu Yàlla dee rek ñu tàqale, parce que man nekk naa nit ko xam moo xasee ba ni waaw nee naa waaw. Waaw, man fokk yóbbu ma. Waaw, yi gars yi nekk ma ci ay détails, nekk ma ci ay kii. Waaw. Yi fi xew yëpp xam naa ci lépp. Waaye kenn mësuma gis fi mu toll ñu may interview fi ma ci xool wala ma ci xool dara. Voilà. Kon maanaam sant Yàlla daal moo war a jàmm. Parce que ñun la nag, ñun la, ndax Wally la. Bu doon keneen la, Masamba wala Mademba, kenn xamu ko, kenn du wax ci moom. Kon Wally la. Wally moo ni toll. Waaw, comme que bu ñu tollee nag faaw ñuy wax ci moom. Waaye nag ñun ñu ko bëgg xam nan. Waaw, ñun ñu ko yéene xam nan. Moom it xam na, xàmmee na, ràññee na ñi ko bëgg ak ñi nga xamante ne ay noonam lan. Waaw, xam na lépp.
Surtout ci wax yi ngay wax ni ñu ngi wax ci moom. Bokk na ci ñiy wax jamono ji Wally amatul force way, day bàyyi way, ndax fi mu ne nii ki nekkoon dëgër laayam génn àddina, naka la ko nar a dundee. Yow, est-ce que bokk nga ci ñiy partagé avis boobu?
Waaw, parce que xam nga loolu mënu ko see wax dara. Mënu ko ma see wax dara, ndax li tax mënu ko ma see wax dara mooy moom mooy suñu kilifa. Loolu Yàlla dogal. Dañ ko nangul. Doonte ñoo ko mag fuuf, waaye nag suñu kilifa la. Suñu kilifa la. Waaw. Tant que waxul ci làmmiñam wala mu def déclaration, ah, du ma ko mën a gëm, mais man mënu ma sukkandiku si wax nit ñi parce que Wally sës naa si moom. Waaw, man bokkuma ki nga xamante ne dama naan lu Wally wax wala Wally wax dara pare ma ko doog a xam. Kon defe naa lu mu xam rek, lu muy def rek wala dara, dina ko partagé ak ñun, waxtaane ko ak ñun. Waaw, loolu moom mënu ko ma ci wax dara tant que ndey mbili gi def déclaration wax wala dara wala mu waxtaan ak ñun ba noppi. Comprendre nga, loolu mënu ko ci wax. Waaye en man daal li may mën a wax mooy ko ne daal képp ku ko ñaanal ku ne na ko ñaanal gudd fan. Waaw, ndax Wally Seck muy woy ak mu bàyyi woy ak lépp maanaam baax na ba noppi.
Baax na ba noppi.
Wally baax na ba noppi. Waaw, Wally baax na ba noppi. Doomu ñaay nag kenn ko ñaanal rëy, xam nga la ko ñaanal? Gudd fan. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amin Pape.
Waaw, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf Pape.
Waaw, yéen nag kontaan naa ci yéen trop nag. Ndax seen télé bi Seen télé bi sama télé la, sama kër la.
Merci.
Yéen sama xarit ngeen.
Yow ñoo bokk.
Waaw, kon fu ngeen fekk rek, bu maanaam bu ngeen ma wooyee di ma laaj, dinaa ci wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax yéen ñun man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Yàlla jàmm yàgg.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed.
Yow te suñu frère nga, suñu lépp nga, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Internautes yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous très bientôt ak ay yeneen invité, parce que témoignage yi encore une fois dafa baax. Lu baax li nga xamante ni Diaga doon na ko def, li ñuy mën rek mooy dékk suñu micro ñu ko jegee ak ñu ko xam, ñu def ay témoignage yu rafet ci moom, ndax nit bu dellu bu dëddoo ñaan ak témoignage yu baax rek lay soxla. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaan rek yéen ñi nga xamante ni abonné ko leen, ngeen gaaw abonné wu. Ñu abonné ba pare nañ partagé vidéo bi, like, parce que loolu rek ngeen ñu mën a jàppale. Ñu ngi leen di remercier waat encore une fois bu baax, di leen wax à la prochaine. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.